Loolu yaa ngi koy def te njort naa ne yaa ngi jàngale diine, waaye soo ko deful it, nit ñi ku réere diine bu ñëwee nga jàngal ko. Te loolu nga xam ne kon keno nga ci l'islam bi, te pourtant loolu fi mu ne la ca war a taxaw, yow yaa ngi koy séntu ci keneen. Xam nga loolu ça pose problème. Loolu yaa ci war a jiitu, yaa ko woote, war a woote. Du loo xam ni sàmm jikko yi wala keneen a ko, déedéet. Beneen bi, sàmm jikko yi sax def ciy tuuti, waaye li am solo, yaakaar naa te am solo mooy en réalité fii nga wax fa lañ war a jéem a jëm, te mooy dëgg. Ndax man maa ngi koy wax toujours ni man damay xalam sama bopp Ababacar Mboup tey jii bu Yàlla dikkoon léegi nii ma war a dem wuy ji ko, ñu yóbbu ma, ma dëgmal war a dem barzaq, man am naa tiitaange sama diggante ak sama borom bu baax a baax. Am naa tiitaange sama borom, ndax sama borom moom nangu na rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Waaye man ci sama bopp nanguwumaa doon ab jaamam. Man nangu naa doon jaamu république fi mu nekk nii, une république maçonnique en quelque sorte, Sénégal, avec des textes de loi maçonniques inspirés de la maçonnerie ou bien écrits par des francs-maçons.
Ci jamono jii nii.
Mais bien sûr, Sénégal, c'est une constitution, elle est d'inspiration maçonnique. C'est une constitution. Et pourtant nee nañu 95% de musulmans ñoo fi nekk. Ñu yaakaar ni l'islam moom julli, woor la, woor, asaka, natt asaka kese du tout. Déedéet, l'islam gën na yaatu lool. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, humul fasiqun wa humul zalimun. Léegi nan la ñuy def aaya boobu? Yàlla nee na képp koo xam ni attal nga woo wala nga tëral wala nga tegtaloo ci lu wuuteeg li mu wàcce, ab yéefar nga. Ab yéefar nag luy atteem? Kon bu dee loolu rek, Sénégal ñun ay yéefar lañ am déet? Loolu man bokk na ci li ma tiital.
Parce que li ñuy àtte woo suñu.
Mais bien sûr, c'est-à-dire, mais bien sûr, ah bien sûr, on a choisi ñun suñu république bi, dañ ni Yàlla yow maandu woo, puisque maandu woo ñun, waaw, xaw nañ laa gëm ni daal dañuy naxanteeg yow. Léegi ñun ñoo ngi nii, mën nañoo julli, defar suñuy jàkk, di jullee ka nangam, di liqaam, kenn ku ci ne ak sëlmal. En réalité itam danañ woor, génne fii, joxe suñuy ndogu, waaye nag yoon wi nga tëral yow Yàlla ñun doyuñu. Jules Ferry li mu xalaat ci wàllu yar nit moo ñu gën a doy, waaye tamit waa France ak ñoom Mendès France ak ñoom xaw ma je ne sais quoi encore, li ñu tëral ci wàllu loi ak tëralin fi mu ne moo gën a doy la yonent bi wàcc. Moo tax fi mu nekk nii la ci la loi napoléonienne la ñuy tegtaloo fi mu nekk nii Sénégal, sànni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te koo wax mun la maa bëgg yonent bi, maa gëm yonent bi, maa ko kii di fetal soo ko nangam, du loolu nañ koy manifesté woo ak li ko Yàlla yónni woon nag. Ndax buñ fàtte mukk ni inna anzalna alayka alkitaaba linnaasi bil haqq, am déet? Fa man ihtada fa li nafsihi. Waaye alxuraan Yàlla wàcce na ko, dawoo jaar ci yonent bi, waaye ci nit ñi la jëm. Qu'est-ce qu'on en a fait nous? Qu'est-ce qu'on en a fait? Qu'est-ce qu'on en a fait? Lan lañ ko def? Lan lañ ci def plutôt? Lan lañ ci def? Jël ko di ko wàccee ñun, wàcce rek, wàcce alxuraan ak barkeeloo ko. Mais est-ce que amul, je ne sais pas, bu fekkoonte ni dañu feebar, posologie bu ci nekk boo xam ne moom lañu war a jël saafaroo ko, waaye est-ce que amul yi tamit lu ñu war a tegtaloo muy guide ak yoon wu ñu rëddal ngir ñu war cee jaar, ay normes? Normes yooyu dañ koo teg fële ci biti, ça ne nous concerne même pas. Loolu nag laa jàpp ne il faut ñu def une certaine prise de conscience actuellement, xam ni am na défi bu rëy suñu digganteeg Yàlla. Xam nga benn ay alxuraan dafa ma wax, ajara maa ngi ñëw tuuti, dafa am lu mu wax lu am solo loo xam ni sas man sama xel bu ci demee, sama xel mi day jaxasoo, damay dootuma nekk, damay yaakaar ni sax sama dund day arrêté. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yuruddukum an diinikum in istata'u. Duñu dañ ñoom ci di leen xeex ba bu ñu ko manee ngeen, waaw, duñ denc, duñu xeex ba bu ñu ko manee ñu mortat. Xam nga lan laa ci dégg ci aay boobu? Li ma ci njëkk a dégg mooy ne xeex moom mi ngi am. Man ak yow ñoo xamul nit ñuy xeexe, waaye ñoom ñuy xeex. Waaw, mi ngi am te wala nasara hatta tadba millatahum. Alors léegi ñun ñoo ngi tëdd, kenn ku ci nekk sa divan ak sa canapé def nii, wala nga tàllal sa ñaari kii, jàpp sa trois normaux. Su ko defee nii lépp baax na, Sénégal jàmm ngi fi, mais jàmm amu fi. Loolu mooy jàmm, la défiance envers la volonté divine et ses ordonnances. Mais kooku ku yaakaar ne jàmm la, xamoo li xew. Tey jii ku jógoon défier état bi, da nga xam ni léegi da nga ko jëflante ñoom. Yàlla nag mën naa muñ moom ba bis penc ba. Attention, attention, défier Yàlla ak li mu def, ñu yaakaar ne ñoo ngi ci jàmm, ñun nekkuñu ci jàmm, dañuy nax suñu bopp. Nit nag booy coqataan sa bopp, en réalité c'est ça, ñun dañuy coqataan suñu bopp. Léegi nag man loolu laa ci njëkk a dégg, mooy ñoo ngi ñuy xeex.
Man ak yow ñoo xamul nañ ñu xeexe, ou bien ñoom liñ bëgg ci ñun am nañ ko, mooy mortat nañu, génn nañ ci diine te yëguñu ko. Am na bu ci am.
Imam, léegi macha Allah ci réponse bi. Léegi maanaam jéego yi ngeen def ci criminaliser loi bi tey jii, est-ce que yéen a ngi xalaat pour demaat ci kilifa yi ngir mu nekk benn jaysu, maanaam taxaw waxtaan ak kilifa yi, kilifa bu ne, comme ni ngeen ko defee ci ndoorte gi, dem ci kilifa yi waxtaan ak ñoom ci wàllu criminalisation yooyu? Est-ce que jotul wala boog, je ne sais pas, est-ce que yéen a ngi xalaat pour demaat ci kilifa yi lu taxaw jéem a teg loi bi nga xam ne mooy loi islamique, ñun ñu jéem cee àttewu, comme waxtaan ak kilifa yi ba ñoom ñëpp ñu dëppoo, kilifa bu ci nekk yabal ndaw nu dem ci maanaam président wala boog gouvernement bi, nu toog waxtaane li nga xam ni mooy loi bi, comme ni ko sunu mag ñu baax ñi defee woon ci jamonoy Senghor, code de la famille, loolu ñëwoon na fi.
Ah, bu baax.
Tabarakallah, Alaaji Abdou, sëñ Fadilou Mbàkke ak ñu ni mel, maam Ibrahima Niass, ñoom dañoo taxawoon keroog bi nga xamee loolu am na, ñoom dañ cee def taxawaay bu rëy.
Macha Allah.
Mais est-ce que tey jii loolu jotul sa ànd sàmm jikko yi porte flambeau bi? Parce que ñun ñëpp tamit bu ñu toogee nekk mag fuuful ay di nga ku ci nekk di xaar sa morom di ko kii, loolu du fi jóge.
Du gaaw a sotti.
Léegi waaw, man genre foofu laa leen di xaaree daal. Est-ce que yéen a ngi xalaat ci loolu?
Waaw, waxuma sax xalaat, waaye man dama lay wax ne dox naa ci ay jéego. Mbooleem xalif général bu nekk ci réew mi, dem naa seeti la, waxtaan ak yow ci réew mi. Li ko mën a sauver mooy yéen ngeen bennale seen bopp donc di gisee toog di waxtaan donc, ndax njaboot gi fi nekk seen njaboot la. Yemul ci loolu, mën naa la cee wax lu gën a yaatu lool. Lii ma lay wax nii ci penc laay waxee, sama kàddu ñoom ñëpp dana ci jot, seen njaboot dana ci jot. Ndax réew mi fi mu ne li muy bari bari bari, juróom-ñetti nit doo nga fi nekk, huit personnes doo nga fi nekk wala juróom-ñaar, ndax ñëpp kilifa lañ ne. Waa jàngu bi am nañ kilifa, bois sacré bi am nañ kilifa, wala boog mooy nit ñi amul diine it am na seen kilifa, am nañu ku leen jiite. Waaw, boo ñëwee ci lislaam, murit yi am nañ kilifa, tijaan yi am nañ kilifa, xaadir yi am nañ kilifa, laayeen yi am nañ kilifa, association islamique am nañ ay amir. Kon ka franc-maçon yi am nañ kilifa. Léegi kan moo ne ci réew mi te amul kilifa? Ñëpp am kilifa. Léegi kilifa yi jëm rek mbooloo mi jëm fi mu nekk nii. Loolu benn option la ci, parce que ñoom ñoo ko gën a mën a jekku ànd sàmm jikko yi, ñoo ko gën a jekku mbootaay gu mu mën a doon aussi. Yemul ci loolu, association islamique yi nekk Sénégal yépp, ñoom docteur Lo muy Daarul Isqaama, Alfala bu imam Galladio Ka, Ligue des imams, imam Ahmed Dame Ndiaye, as kii Años mooy bu ñoom imam Moustapha Guèye rahmatullahi alayhi, Riz Al Wahda ñoom Amir Makhtar Kébé, am na ku ma fàtte de, ak Jamaatu Ibadu Rahman ñoom docteur Lam, ak yeneen kuréel, ñoom imam Ndaw keroog bu Kawlax, ñoom ñëpp jëlee naa leen fii ñu ànd dem yendoog sëñ Muntaxa ba ngoon ngir lu mel noonu. Man maa leen fa yóbbu ñu waxtaan ak moom ba ngoon ngir lu mel noonu, parce que xam nañ ni kilifa yi moom bu convergence amee rek mbooloo mi atti anam ci. Loolu mooy première option bi. Beneen option bi nga xam ne moo ci topp nag mooy, te ma gis ni moo gën a yomb, moo gën a souple aussi, mooy Sénégal gépp ay daayira la, ay fédération la, te enjeux yi ce sont des enjeux parlementaires, du xëccoo président de la République. Enjeux yi assemblée nationale la, parce que président mënut a def loi, assemblée rek a mën a def loi. Liy def yoon ci réew mi assemblée nga koy def, wala askan wi jëmmal ko à travers référendum. Léegi mbooloo yooyu foo dem fekk fa daayira murid, tijaan, xaadir, laayeen, ñoom te li leen boole ñoo bokk suuf si, bokk Yàlla, bokk yonent bi, seen kilifa yooyu yépp am seen bokki bopp, bokk diine l'islam bi. Gis nga ñoom suñu àndoon fi mu nekk nii, daayira yooyu, fédération yooyu yëpp, barab bu ne ñu taxaw fa waajal seen i législative, génn ci parti politique yii di ñu nax kese, wutal seen bopp seen député bopp, ñu dem toogal fee l'islam bi. Léegi question bi nga wax réglé wu, danañ daal di soppi constitution, soppi liñ bëgg a soppi lépp, dañ koy daal di soppi, te c'est très facile ñu def ko. Mais ñoom gis nga ni loolu dafa mel ni dugalaguñ ko ci suñuy perspective. Nan daje naan suñuy café, jàng suñuy kii, daal di jógaat ñaan ñu daal di dem, alors que wabtaqi fiimaa aataaka daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Kon dañoo war a jël suñu cër bi ci àdduna, Ginnaaw bi nga xamante ni waajal nañ suñu ëllëg, noonu lañ war a doxee ci àdduna.
Dina xaw a jafe. Bu ñu gisee nii sax ñun pour ñu julleendoo wala ñu woorandoo, problème bi lay doon ñun suñu biir d'abord.
Absolument, d'accord naa ni dina jafe. Waaw.
Waaw,
Waaw, xam naa ni effectivement du lu yomb. Déggoo nee naa la dox naa ci ay jéego.
du lu yomb.
Vraiment mën naa laa tuddal ak sax ay kilifa yoo xam ne ñoom it dox nañ ci ay jéego. Jóg déplacé wu, bàyyi seen kër, ànd ak seen njaboot, dem seeti ay kilifa, waxtaan ak ñoom ci loolu. Mais ça peine. Léegi oustaz yaa ngi wax ni ci jamonoy code de la famille bi, jiitu na ko sax 1958 déjà rek, am na jotaay yoo xam ne bi ñuy waajal indépendance, kilifa diine yi daje woon nañu pour waajal ko. 1971 bi nga xamante ni jot nañ ñoom ci code de la famille bi, daje nañ fii ci kër Alaaji Seydou Nourou Tall, Alaaji Abdou ma nga fa woon, sëñ Mandione Laye, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, sëñ Mamadou Lamine Seydou bu Medina Gounass ak yeneen kilifa Ndiassane et cetera, ñoom ñëpp daje nañ fa waxtaan, xool génne 74 articles yoo xam ne lu ciy weddiwul waxi Yàlla weddi na waxi yonent bi. Ñu ni ñoom duñ mas a ànd ci lii, duñ ci ànd, seen njaboot du ci ànd, te terewul loolu mooy dox ci réew mi ba tey. Kilifa yooyu lañ bëggoon ba tey ji amul. Xanaa loolu rek waroon naa tax ñun ñuy njaboot ñu war a jóg. Waaye ñun xaw ma café gi ñu naan moo ñu diisal, xaw ma dëwlin ci ñuy lekk moo ñu tayelloo. En réalité non comprendre ma soxna si, ndox mi la.
Ndox mi la, ndox mi.
Non, li ñu mooñaaleel la.
Mais oustaz, loolu duñ ci seet solution, kon ndox mi nañ ko xool.
Dina baax rek.
Ah,
Ak garaawul, dina baax, dina baax. Sénégal moom loolu mooy suñu problème.
moo nu nar a rey.
Dina baax rek, waaw, dina, non, dina baax.
Mais si côté boobu sax,
Dina baax ba kañ?
Ba kañ?
mais si côté boobu, Ababacar, problème bi mooy parfois si on voit ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suñu kilifa diine yi, bu ñuy wax ci wàllu politique wala ñuy wax ci mbirum àdduna sax, ñu ne non, noppi leen, yéen waroo leen cee wax, waroo leen cee tudd, da ngeen a war a toog rek di ñaan, alors que ñoom ñoo xam yoon bi nga
Waroo leen ci wax.
Absolument, ñëpp.
xamante ne farañ war a mën a jaar pour que ñu tegu ci diine.
Waaw, mais soxna Ajara, Yàlla nga gudd fan.
Waaw. Ñu bokk ñu ñëpp gudd fan.
Amin waay.
Li mu xam na solo. Xam nga ca daara ja, li may wax moom oustaz xam naa ni dana ko xam. Dongo daara bu ndaw day yàgg léej. Léeg-léeg ca daara ja buñ masaan indiw ñoom, fekk na gaa yi xaw a xiif. Xam nga nooy def? Da ngay tifle ci bool bi. Soo ci tiflee ñee jóg, ku ne jóg, nga mën a lekk lépp yow. Mais ñoom noonu la ñu def.
Waay.
La république ñoo mas bokk réew mi. Dañoo tifli ci bool bi, ñi baax ñëpp sippi seen loxo.
Waaw.
Ñu des fi nag yor volant bi jëmee ko fa leen neex, nga xam ne mënoo lu dul di leen ñaan kese.
Waaw.
Loolu moom mooy problème bi, loolu la ñu war a def. Gis nga bis bañ nangoo ñu naan ñu théoriser naan ñu en fait spirituel ak temporel.
Waaw, waru leen cee wax ci lii, da ngeen a war a gérer seen kii ñaan réew mi et tout. Et en plus buñ ci waxee sax ñu leen di gis suñu kilifa yi dañ leen di manque de respect, surtout ci jamono ji ñu nekk ak génération bi quand même.
Mais c'est-à-dire loolu maa ngi ciy ñëw léegi nii.
C'est très grave quand même.
Extrêmement grave d'ailleurs. Bis bi ñu nangoo teqali spirituel ak temporel, bis boobu lañ ñàkkoon bataille bi. Xeex ba ma doon wax keroog lañ ko ñàkk. Spirituel ak temporel mooy lan? Nit ki dafa am jëmm. Inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtali. Yàlla da koo bind ci am njaxas. Ay dimension yu bari la. Par exemple la dimension physique de l'individu dafay am lan? Par exemple dafay am ay appareils yu bari yu nekk ci moom en dehors de ses membres. Par exemple am loxo, bët, nangam nangam, mais dafa am ay appareils yu nekk ci moom. Par exemple l'appareil respiratoire, l'appareil circulatoire, l'appareil digestif, l'appareil urinaire, et cetera, et cetera. Ay xeeti appareils yu bari yoo xam ni ni ko Yàlla bindee bokkuñu, fonction yi ko Yàlla assigné aussi bokkuñu. Léegi loolu mooy dimension physique u nit ki. Waaye dimension physique boobu, nit ki ak lu mu jàmbaare, lu mu tedd, lu mu bari xam-xam, lu mu kawe ak daraja ju mën am, bu ruu gi génnee léegi dootuñu jaar ci danaan néew bi.
Dëgg la.
Kon loolu génn yi tamit dimension boobu dañ ko war a intégrer, parce que bu ñuy wax nit ki dimension booboo tax. Lan moo tax ñu nangu ñu teqale? Ñun ay néew lañ ñu def ñuy dox.
Waaw.
Dañoo nangu ñu teqale naan non non non, wàllu àdduna bi moom nitu àdduna fii ku fi nekkul nitu àdduna.
Et après ñu nekk des suiveurs.
Non, c'est-à-dire attends, ku ñu fi nekkul nitu àdduna wala doo nitu àdduna yow. Mais ñun ñëpp ci àdduna lañ ne.
Dangaa bëgg àdduna de lañ lay wax.
Exactement.
Te àdduna bi ñu nekkit Yàlla daf ñu ko dénk am déet, ñu war ko fee wuutu.
Waaw.
Ci biir wuutu boobu yi tamit ñu am taxawaay bu ñu war a taxaw. Mais ñun dañoo seppi suñu loxo ci loolu, démissionner carrément. Lan moo ko waral? Parce que nax nañ ñu, xeexe nañ ñu loo xam ne si en réalité xamuñu ko. Et loolu ça pose problème fi mu nekk nii. Il faudrait que jullit yi remettre en cause ci ñoo ngi faillir ci suñu mission sur terre.
Ouais.
Ñoo ngi faillir.
Ouais.
C'est ça la vérité. Alors loolu daal man mooy li nga xam ne gis naa ni en réalité il faudrait que ñu jéem ko régler waat. Mooy bu ñu nangu ñu teqaleel ñu suñu jëmm ak suñu ruux.
Bu ñu nangu ñu teqale la temporalité et la spiritualité, kenn du ko teqale. Soo ko teqalee, amatoo nit, néew ngay am. Soo ko teqalee ci société yi tamit, cette société, une société inerte ngay am. En réalité, taxawaay bi ñu war a am aussi du ñu ko am. Loolu moo ñu indil suñu jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi ci ay détails yoo xam ni kii gis naa weer yi, gisuma weer yi, kii xabdu, kii saddu, kii nangam. Ay détails yoo xam ni si en réalité amul benn gisuma lu mu mën a jariñ la umma, gisuma lu mu jariñ aussi en fait le Sénégal ci suuf si ñu dëkk ni. Donc il faudrait que ñu jéem a dépasser loolu. Te loolu yéen am ngeen ci rôle en tant que borom yi xam-xam, kilifa diine yi am nañ ci rôle, ñun ñi am nañ ci rôle, mais la société dans toute son entièreté aussi am nañ ci rôle.
D'accord. Man sama question, Ababacar, mooy ndax bu ñu criminaliser wul homosexualité.